Naka noonu tamit teg fa ay doodaan.
Mooy nañu fexe ba dimbale ñu defal ñu ay doodaan ci dëkk yooyu, fu mel ni Kër Souley Ndiaye, Souley Thiam, Taïba Ndramé, Kër Bara Tambédou, Kër Samba Malick. Ces villages là traversés par la route nationale, ñu ngi ñaan ñu defal ñu fa ay doodaan ba nga xam ne ni peut-être choc yi dina wàññi.
Buñ sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom, accident yooyu nag daal dinay tax askan bi jógoon nag ngir fajal seen bopp.
Ba il a fallu l'intervention de la gendarmerie, ñu indi ay éléments pour vraiment ñu jéem a canaliser la population.
Askan bi ñoom di sàkku nag ñu daal di jël ay dogal ñeel aménagement wu routier yi, waaye it ñu daal di xoolaat secteur ñeel wàllum transport bi. Ñoom ñi nag daal di ñuy joxoñ baaraamu tuuma irresponsabilité wu dawalkati oto yi, tax ba ñuy sàkku ñu daal di gën di saytu yoon yi ngir fàggu ci jëye yu ni mel la. Fatou Mbow, Paoskoto, rajo Futurs Médias.
Waaw, Kumba Soxna Fatou Mbow, ci accident yooyee la ñuy dese ni fi mu toll ni nag lu tollook 6 nit yu ci daal dee ñàkk seen ko bakken ci wàccaayu tabaski bi ci tali bi la waa ANASER daal dee wàññi. Ñoom ñooy waa Agence nationale de la sécurité routière, kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci boobu lekk kuréel ni nag chauffeur si la ñuy daal dee sàkku di leen soññ nag ngir ñu daal dee wàññi xël yi, ndaxte léeg-léeg li mu daal dee làmbool ci ay risque daal dee bari loolu, te tali bi moom daanaka kéemaan la. Moo tax ñu it dàquñu ba li nga xamante ne nii mooy fépp foo xamante ne ni gis nañ ni kat am na chauffeur soo xamante ne ni ngi def naka su dul noonu ci tali bi, bu ñu la jàppee ñu teg la ay daan. Dañuy déglu kii nga xamante ni mooy directeur de la promotion de la sécurité routière et de la communication bu ANASER, di wuyoo ci turu Latira Mané. Mi ngi ci téléphone beeg Alaaji Njoogu Jéen.
Il y a eu des accidents qui ont été enregistrés, am ñaari bakkan yu ci rot. Ñu ngi ciy profité di jaale seen ay mbokk. Yeneen ñi tamit, beneen accident bi li ngi am ci yoonu Louga bi, géewul bi, boobu tam ñaari nit ñoo ci wàcc liggéey. Am na beneen boo xam ne amoon na ci Kolda, foofu tam benn nit moo ci wàcc liggéey. Wax nañu tamit que ne am na benn car boo xam ne dafa bëkk benn Jakartaman ba moom tamit wàcc na ci liggéey. Ci banlieue bi Dakar fii la xewee. Boo koy xayma daal, ñun suñu équipe yi pour le moment yooyu lañu répertorié, mais comme li may wax, xam nga ndax Sénégal dafa yaatu te gox goxaan yu ne ak Jakartaman yeeg ñu ngi continuer di def ay jéye. Dem nañ ci gaar yi, wax ak nañ chauffeur, parce que jëluñu rek rajo yi ak rajo yi ak rajo yi rek wax, dañu dem wàcc ci terrain bi, dem ba ci taxi ba seen gaar yi, jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom, yedd leen, ñaax leen pour wax leen ñu daw nànk, wax leen baa ñuy départ ñu xool seen pneu, xool seen lumière, xool seen freinage. Moo wax la xoolal benn accident bi am Kolda, oto bi dafa daw ba pneu bi dañ, dafa daw ba pneu bi dañ, mooy ko ne pneu boobu seere wuñ ko woon bu baax. Mais léegi balaa ngay départ, boo xooloon sa pneu, visé waat sa pneu, xool sa freinage, xool sa, mais loolu du la dal. Moo tax ñu fan tay duñu tay di leen ko wax. Oto balaa muy départ, avant ngay jóg booy voyager, da nga war a xool loolu, c'est le b.a.-ba. Sensibiliser dañuy wax, sensibiliser nañ, def nañ ay spot, dem nañ ci gare routière yi. Malgré tout nag, gars yi ñu ngi continuer di am yenn comportement yi. Donc il faut que ñu am contrôle sanction. Contrôle sanction nag, buñ ko gis di liggéey di wax, dañuy yaakaar ne rek mooy policier, benn policier bu nekk nekk ci ginnaaw oto bu nekk. Déedéet, loolu ak nouvelle technologie yi, dañuy war a mettre rapidement en place la vidéo verbalisation. Mooy que ne am ay radar yu contrôler nit yi, même boo buñ la contrôler, même boo demee après ñu yónnee la say vidéo, won ne yow kii nga ñu sanctionné la sanction bi toll ak li nga jéye bi nga def. Ndax ni ñuy dawee dafa ëpp, ni ñuy dawee ci li ñuy xëlee dafa ëpp, te xël amul benn njëriñ.
Ci xël yooyee seetlu nañ nag diggante Touba ak Thiès wala Thiès ak Touba, boo jëlee beneen sens bi, ni fa gaay di dawee daanaka wuute wuñook ñiy def Formule 1, course woto yi. Moo tax nag ba ñu daal di sumb ab campagne de sensibilisation, daal di mobiliser ñi nga xamante ni ñooy agent yu Société d'exploitation des autoroutes du Sénégal, ànde ko ak way takk der yi ak itamit ñii di mécaniciens yi, ngir bu ko defee ñu daal di wàcc ci terrain bi, gën a xool nu ñuy ñaaxaatee ak soññ ñi nga xamante ni ñooy dawalkatu oto yi, ba ñu xam ne yëf yi da ngay naxanteeg moom rek ba daal di àgg, ndax yoonu jàmm soriwul. Cheikh Anta Diop.
Daw ndànk, dal ndànk, fexe ba wàññi accident yi ci autoroute bi. Loolee tax ñii di ay agent bokk ci Société d'exploitation de gestion des autoroutes du Sénégal, ànd ci ay mécaniciens, ay takk der, taxaw ci autoroute bi jóge Thiès dem Touba. Ñi ngi ñaax askan wi ngir ñu daw ndànk ndax moytu accident yi ñu nemmeeku at mu nekk. Tabaski, chauffeur si bu ñuy yóbbu client yi dañuy jëkkante ci kaw autoroute bi. Mouhamadou Moustapha Ndaw bokk CGA.
Surtout ci autoroute bi, te loolu ñun dinañ ci xaar suñu tànk tubéy ngir que loolu ñu mën ko atteindre, ndax doy na tey jii ñuy dégg ne suñuy concitoyens ñu ngi dee ci kaw autoroute bi, te lépp lu koy waral mooy sàgganteef doomu aadama. Nit ñi war nañu jël ne ay doomu aadama la ñuy yàpp, seeni mbokk la ñuy yàpp, seeni papa la ñuy yàpp.
Fexe nag ba xeex Accident yi ci tali bi. Loolee tax na li ñu jëkk a def mooy di xool oto yi, ubbi capot yi di xool, rawatina di nemmeeku frein yi oto yi. Ren dañ cey jël ay matukaay.
Oto bi nga xam ne moom nga leen di dugal, oto boobu war naa mucc ay ba ci dalee ci pneu yi, éclairage, balai, essuie-glace, phare yi, lampe yi. Ngir Yàlla ak yonent bi, nit ñi ñu ngi leen di ñaax, di leen ñaan yooyu nañu dem di ko vérifier.
Kuréel gi ëmb mécaniciens yi ci Sénégal, góor ak jigéen ñi ngi taxaw ci boppu tali bi di wax chauffeur yi nañu daw ndànk. Alimatu Ndiaye moom moo jiite kuréel gi ëmb mécaniciens yi góor yeeg yi jigéen ci Sénégal.
Sensibiliser ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem ci tabaski bi, ndax ku ne xam na ni tali bi temps yi tàng na trop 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 trop. Benn moor sax ëpp na masam ak ay moor li ñuy wax, te loolu tamit mooy taxawaayu CGA ak A2MS. Ñuy ñaax chauffeur yi tamit ñuy daw ndànk, ndax actuellement ñi ngi fii Thiès, ñuy saytu seeni oto balaa ñoo dem. Ñu leen di wax ne leen papa ñëw na, moo gën indi nañu papa. Dafa nekk message bu daw yaram.
Lépp lu jëm ci ay jumtukaay doon nañ ko may chauffeur yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñii ñoom paas bu seer bi ci garage yi la ñuy daal di fexe xool ba nu ko woyofalee ci ñi nga xamante ni ñooy client yi bëgg a dem Tabaski ji nag ci biir réew mi, mooy waa Dakar Dem Dikk. Tax nag ñu daal di génne seeni bus ngir fexe ba yëf yi daal dee yomb loolu, jàppandi te daal dee ñoŋ. Moo tax diirug 2 fan kese lu tollook 310 ci ay bus daal dinañ koy génne, daal dee yóbbu tamit lu tollook 20,009 ci ay doomi aadama ngir ñu mën a dem Tabaski ji seeni njaboot ci biir réew mi. Ci bisuk tey jii kese lu tollook 120 kaar la ñu daal di génne, bu ñu sukkandikoo ci kii nga xamante ni mooy Seydou Diop di secrétaire général bu Dakar Dem Dikk. Dañ koy teewlu ci jokkoom ak Jean Paul Henri Ndour.
Dakar Dem Dikk dafa am taxawaay bu am solo bu mu am ci Tabaski 2025 bi mu wane ko ci 2 fan yi nga xam ni moom la ñu jagleeloon yóbbute képp kuy sénégalais ci dëkk ba mu bëgg dem ngir mën a fekkee loolu la ñuy wax feetu Tabaski. Ci 2 fan yi buñ ko xoolee, mobilisé nañ lu toll ci 310 bus, assuré lu toll ci 681 départ, ba pare yóbbu lu toll ci 29 040 voyageurs. Tey boo xoolee le 6 juin bi ñu nekk nii, lu tolloog 120 bus bi ñu ko mobilisé rek permettre nañu yóbbu lu toll ci 4210 passagers ci condition yu mu gën a wóoree. Dafay wone rek ni ginnaaw loolu loon lépp, njiit bi ñuy wax directeur général Assane Mbengue moo ko sabab, te sabab gi ñu ko sabab tax na képp kuy liggéeykatu Dakar Dem Dikk ànd nga ci def ci sa pas-pas. Ñu leen ci sant, leen ci gërëm ñoom ñëpp, di wax ni jeexagul ndax suba rek incha Allah danañ ko enchaîner comme niñ ko defee ci suñuy programme fii ba altine ak suñu mbokk yi nga xam ni ñoom ñooy suñu frères et sœurs en partance pour le pèlerinage de Popenguine. Ñu ngi leen di wax ni ñi ngi ñëw, dispositif bi pare na te Dakar Dem Dikk dina nekk seen wet.
Ca Seras, fooraay bu jàmm gën ak fooraay bu Kër Massar, foofee fépp 11 simili moo ci toftalu ci 9 waxtu ci guddi.
RFM, rajo askan wi.
Tabaski ay waxtu moo ci des, mu mel ni nag ci daral yi gaa yi ñoom ñëpp buum du problème bi, waaye xar muñ ci yeew mooy jafe-jafe bi. Bu nu sukkandikoo ci kii di Ismaïla Sow, nee na foo ci dem nag ci daral yi ma nga fees dell ak nit, waaye daal njëgu xar mi moo daal dee seer loolu. Moom mooy président bu Conseil national de la maison des éleveurs. Doon koy teewlu ci jokkoom ak Alaaji Njoogu Jéen.
Gaa yi attaqué nañu marché bi bu baax a baax a baax a baax a baax, jënd nañu xar yi bu baax. Gis nañu aussi tamit fi ñuy waxee it am na ñoo xam ni jaay nañu sax ba jeexal, ba ñoom jël nañu yoon ñibbi. Bon, donc xar yi aussi constaté nañu it maanaam boo am dana am restant, waaye bu moytu restant bi li ciy ëpp mooy xar yi nga xam ne yu ndawa ndawaan wala xar yi nga xam ne ay prix yu mag la, waaye yi nga xam ne seen prix mu ngi diggante 120 ba moins de 200 000, yooyu moom lu ci bare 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 dana dem, parce que information yi nga xam ne jot naa ko ci daral Sewxay, ci Pire, ci Ngaay ak Missira, Kawoon, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ak Sandiara, nit ñaa ngi jënd bu baax a baax a baax a baax, parce que même ay Missira, ay kii, ay Kawoon, am na ñuy jóge Dakar même dafa dellu wala ñuy jógee ci suba. Am na ay 25 camions yu départ daral Sewxay ci sama kanam destination foofu, parce que foofu ñi nga xam ne mooy waa Gambie ak Guinée Bissau yi aussi marché boobu la ñuy gën a jënd ay xar.
Léegi lu jëm ci prix yi, ndax yéen a ngi koy aj ba léegi di jaayee 150 jëm kaw wala wàcce ngeen ko?
Prix yi moom mu ngi fa mu nekkoon. Xam nga population yi aussi tamit ñoom ñooy def loolu, parce que nit ñi bu ñu yeexee jóg ba nga xam ne fi mu nekk ni heure bi ngay jóg moom far force da ngay jënd, amatoo choix. Loolu tamit day yàq marché. Bon, donc loolu xam naa ci la, mais éleveurs Yi moom te xam nga fi mu ne dafay am ñoo xam ne aussi dañuy dugg ci biir jënd, ñoom it ñu jaayaat. Ñi nga xam ne comprendre nañu marché bi, xam nañ nit ñi dañuy ñëw, dañuy tànn yenn xar yi nga xam ne yu xaru moyen yooyu la yu baax, xam nañu ne nit ñi da at danañu attan yooyu, ñoom ñu jënd leen ba pare, après ñu tegaat ci seen mbir, ñoo ñu def ci seen business.
Tabaski ji ca Maroc foofee nag, buur bi moo daal di aaye ni ren jii kat kenn du lewatal gàtt, ndaxte li mu ci jublu mooy sàmm gi gis nañ ne kat mi ngi commencé raaf, te bu fekkente ne nii comme ni gars yi di songee xëru tabaski yi fii ci Sénégal noonu lañ koy def ca dëkk ba, ku wattuwut déwén danañu ami jafe-jafe ngir mën a yombal xar ca dëkk ba. Moo tax mu aaya lu nu mel, ndax sénégalais yi nga xamante ni dañoo bëgg ndawal loolu ci tabaski ji. Bu ñu nekkee fii ci Sénégal noonee la ñu fas yéenee def ren ji foofee ca Maroc, daal di jéggi nag digle ko buur bi. Déedéet, loolee la kii nga xamante ni mooy Abdoulaye Diop daal di xamle. Moom nag mooy président fédération association subsaharienne foofee ca Maroc. Nee na doomi Sénégal yëpp daal la ñuy tënku nag ci dogalu buur bi. Dañu koy teewlu.
Lii nag tey, wax dëgg Yàlla, li waral Maroc dogal ko, dañu génn ci ay at yoo xamante ne bekkoor gi dafa metti woon lool, tax njur gi bëriwul ni mu war a bëree, ba dañ naan obligé at yi nga xamante ne dañ ko génn yëpp ñuy importer ay xar yu jóge bitim réew, nguur gi di ko subventionné. Ñu ko doon jëndee nag ba ay entre 3500 dirham, 4000 dirham ak yooyu. Léegi nag bi ñu xoolee ne tamit ren importation bi nar na am doole, te malgré loolu subvention yi si Maroc waroon def yëpp dañ ko nar a génnee lu tolloox minimum ay 7000, 8000 dirham ba jëm ci ay xaru presque 1 million de francs CFA. Réew mi nag daal ne te loolu bu ñu ko defoon tamit ren dana tax njur gi war a jur yëpp dañ leen di mujj rey. Donc at yi di ñëw dafa nar a metti, waaw, dafa nar a gën a see metti ci ñëpp. Te tamit tey bu ñu defoon tey prix yi 7000 dirham, ñu bëri du ñu am xar, day andi benn ay jafe-jafe ci biir dëkk yi, day xaw a jaxasoo tuuti. Donc loolu yëpp taxoon nag Maroc décidé ne nañu fexe ba ren ñu bañ a rey, bu ko defee ñu may jur gi jur, bu ko defee at yii di ñëw incha allahu rabi ci kanam njëkk yi mën a wàññeeku. Waaye gis nañ nag ne sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, consulat général ci boppam def na benn communiqué yónnee ko. Dëgg Yàlla gis nañ ne sénégalais yi ñëpp respecté nañ ko. Wax dëgg Yàlla ñi fi nekk ñëpp, wax dëgg Yàlla, respecté nañ ko. Waaw, mu doon lu ñu rafetlu bu baax a baax a baax, parce que dëkk tamit boo fa ñëwee lu ñu décidé da nga ciy mën a ànd, ndax lu waa dëkk bi yëpp ànd, yow mi nga xamante ne da nga wàlliyaan si da nga ci war a ànd. Loolu nag vraiment ñu ngi koy gërëmee communauté sénégalaise bi fi nekk yëpp, defee nañ ko nañ ko war a defee.
Am na ci ñoo xamante ne ni seen loxo jotul seen ko ginnaaw, ay boroomi njaboot lañu. Tabaski ji léeg-léeg dañuy sëngeem fu ci demee ni ki ca Louga ngir nag fexe ba ñooñee am gàtt gu ñu tabaski. Moo tax ba association bi di Apricon daal dee dajale lu tolloo ko 100 ci ay xar yoo xamante ni da ko daal di séddale ñoo xamante ne ni wàññi nañ leen. Gis ni kat ñu ko yittewoo leenu ci ay njaboot. Am na si ñoo xamante ni nag ay enveloppe yu def ko par lañ leen jox. Nafisatu Njaay.
Fii ci commune bu Louga bëri na loolu ay njaboot yoo xam ne saa yu tabaski jubsee daanaka duñu nelaw ba yandoor. Ngir saafara lu ni mel, association bi di Apricowen ci la ci daal di jël ay matuwaay. At yu nu weesu ñu daan joxe ay gàtt ci seen siège, waaye ren ji dañoo recensé ay njaboot jox leen ko ci sutura. Ñenn ñi jot ay koppar, ña ca des ay gàtt lañ leen jox. Bu ñu sukkandikoo ci Baye Djily Mbaye, topp ci ki jiite Apricowen.
Débloqué nañ lu war a toll ci 3 millions ak genn wàll, séddale ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko soxla. Nga xam ne loolu moom espèce lay doon, liquide lay doon. Xar itam jënd nañ ci war a toll lu ëpp 50 xar, ñoom tam séddale leen, ndax dañoo seetlu ne loolu lépp ab liggéey moo ko waral. Dañoo seetlu ne am na ci ñoo xam ne tam léeg-léeg jox leen xaalis bi moom moo leen di gënal, waaye am na ñoo xam ne tam jox leen xar bi moo leen di gënal. Waaye pour éviter tam ñëpp ñëwandoo te ñëpp mënuñoo am, moo tax ñu jël méthode boobu ren, nga xam ne dañuy jël yenn yi fekk nit ñi ci seen kër ñi ko soxla jox leen ko, te ñu bañ a def rassemblement, maanaam bañ a dajale.
Ñi nga xam ni nag ñoom ñoo jot bi leen dimbal di rafetlu bu baax a baax engagement bu Apricowen, di association bi nga xam ni li ko tax a jóg mooy gestu néew di doole yi ak jirim yi.
Man dama naan dëkk bi buñ naan dafa metti, nga ànd sa yaay ak sa papa nga ne dafa metti. Man damay toog ma ne ñun ñi nga xamante ne Yàlla daf ñoo xañ waajur, suñu amul woon ku mel ni soxna Aysa wala sa yuus, kon ñun fu ñuy tëbaskee? Ñun dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla defal leen daal lu gën si ñoom.
Ak kuréel bi yaa barke Mohamed, dama mënul wax nag wallahi boye boo say mbeng mi man xaw ma lu mu ci yor naa ci dañu lu mënul seen bopp dara.
Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite bile association, na mën a noo wéyal seen initiative bile nga xam ni yonent bi moo ko digle woon. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Amady Ndiaye.
Laataa nga yëngal loolu, ñu desandi ba tey ci tabaski ji, ndaxte ku am gàtt rindi fees, faaw nga am sobleek pombiteer ngir mën a togg soos bu doy. Moom la yëf yi di àndal. Marché bi nag ñu gis ni soble sooseek pombiteer bi njëkk li ren ji gars yi takkuñu ci jaan, te it mi ngi nu xuus ci marché bi dafa jëlaañoo. Bu nu sukkandikoo ci waa ASCOSEN, kii di vice président ba di Momat Cissé nee na li waral lool nag mooy ren ji pombiteer beeg soble bi gars yi dañ cee bay lu doy sëkk. Momat Cissé lañ ciy teewlu.
Bu dee soble si, baykat yi ñu ngi leen di gërëm, bay nañ ko ba mu doy. Bu dee pomme de terre bi aussi, baykat yi bay nañ ko ba mu doy. Fi mu nekk nii, ñi nga xam ne dañ dencoon ci chambre froide, ñoom ñooy génne, te quantité bi doy na. Donc prix yi nga xam ne ñoom lañ leen joxoon, tendance générale bi ñu ngi koy respecté. Mais mënoon nañ ko nag jaayee moins cher, parce que buñ ne cinq, mais mënoon nañu jaay moins cher te danañ am bénéfice. Amoon nañu waxtaan agence régulation de marché bi acteurs yëpp taxawee, ñu tënk ne prix conseillé soble lii la minimum, maximum lii la ci baykat bi. Bu ñëwee Caaroy lii la minimum, maximum lii la. Bu ñëwee ci boutique bi minimum lii la, maximum lii la. Loolu mu am ci soble bi moo am ci pomme de terre. Ça veut dire tout simplement que prix minimum bi nga xam ne moom lañ ko xaymoon, même bu ko ci jaayee perte. Xam nga dañ ne marché prix bi généralement li ngay indi ci marché bi ak li marché bi laaj mooy fixé prix. Ren nag li ñu bay bari na bari boo xam ne ci soble, bari na bari boo xam ne ci pomme de terre, moo tax benn tension inflationniste am sur le prix, benn tension aussi sur l'offre am.
Aïcha Aw la coordinatrice.
Gannaaw tabaski seetlu nañu saa su ne dëkk bi day bëri mbalit, daanaka kon boo dugg salte bi dafay ne di fa jaaba jonge. Moo tax waa SONAGED daal di mobiliser wu, ñoom ñoo ne ci mbalit mi di ko roñ. Nee na ñu lu tollook 6000 ci seeni agent daañu leen wàcc nag ci terrain bi ngir dëkk bi daal di setaat wicc. Loolee la kii nga xamante ni moom mooy secrétaire général bu syndicat national des travailleurs du nettoiement daal day xamle. Madani Si ci jokkoom ak Umar Mbow.
Ku wax tabaski wax mbalit bu yokk au niveau des ménages ci wàllu quartier yi, dañuy gis ni sunu liggéey dafay gën a yokku. Donc Wolof Njaay day faral di wax ne reer bëccëg lañ koy togg waaye guddi lañ koy ñuy teel a jël les dispositions en amont et en aval, parce que mbalit du biir dafay wasin, soo ko fa jëlewalee mu ne boppam. Donc dispositif bu ñu mettre en place ci wàllu capital humain, presque dinañ mobiliser plus de presque 6000 agents ci Dakar ak au niveau des pôles ci régions yi, parce que mettre nañ en place benn dispositif par rapport ak sunu mobilier urbain ci wàllu bac yi, ci wàllu les caisses polybennes yi, ak aussi petit matériel bi nga xam ne nar nañ ko mettre à la disposition des travailleurs partout ci quartier yi, ci marché yi, ci daral yi, ci centres commerciaux yi, ci fépp foo xam ne ni yaakaar nañ ne débordement dina am. Parce que tamit bu ñu jëlee situation daral yi, te ñëpp xam nañ ni nettoiement compétence transférée la ci collectivité.